Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki téléspectateurs yi, comme ni leen ko waxee woon rek, fas yéene ànd ak yéen di leen dégtal seen naafila du jour. Tey nag di guddi 14 ci guddi weeru koor. Képp ku ci naafila juróom-ñetti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon. Ku julli julli yi dana mel ni ku saraxe 1000 dërëm, goreer 1000 jaam, léeg-léeg 1000 ñu xiif. Des na ko nungul ak jaamu yàllaam gépp, nungul ko kooram gépp. Kon mbokk, loolu mooy guddik 14 ci guddik weeru koor. Képp ku ci naafila juróom-ñetti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ca faatihatul kitaab benn yoon, inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañ suñu borom nungul suñuy koor.
Yaa xayra dayfin ataa bil